Ki dafay laaj mu ne ndax sujuudu sahwi, muy sujootug jamaj ki ñuy réparé julli, ndax nit ki bu ko sujootee ba noppi laata muy sëlmal ci sujoot googu dafa wara taaya wala warta taaya? Ndax nee na daa gis imaam yoo xam ni da cee am ñuy taaya, am ñoo xam ni duñ taaya. Moom buñ ko jiitee, lu imaam bi mënti def, moom ban taxawaay la ci am?
Alhamdulillah, ala kulli xaal, am na xadis bu ci ñëw waaye wérut. Loolu moo tax li gën a wér mooy bu sujjootee ñaari sujjoot yi rek lay sëlmal. Bu sujjootee rek, bu siggee ci sujjooti ñaareel ba, day daal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye amul yeneen taay yu ñu defaat foofu. Su ko imaam jiitee nag, te imaam dafa gis ne moom xëy na xadis boobu wér na ko moom, wala jàpp na ne ngir mim nekk daa war a taaye, su sëlmale mënut a jëkk a sëlmal imaamam, te it mënut a toog loxoy neen foofu. Kon su imaam di taaye, lam man rek mooy moom itam muy taaye, bu sëlmalee mu sëlmal. Ala kulli xaal du yàq julli ga. Wallahu taala.